Tey jile yëglekaay yi li ñu xëy, Chérif Dia lañ ci àndal. Chérif, ñu dooree ko ak L'Observateur.
L'Observateur, mbiram politique, réeroo am na ci dialogue bi, soxna Naata, ndax boo xoolee rek, comme ni ko yéen kaay bi waxee, majorité bi ak opposition bi kon ñàkk ñu déggoowul rek ci candidature, maanaam Macky Sall participation di ko journal bi. Enquête bi tamit, ki nga xamante ni kon moom mooy Baytula, moom nag ancien militaire gambien la, doon jàppale ay manifestants fële ca Bignona. Fan yi nag ban teg ko loxo, confession enquête bi, yéenekaay bi def na ci taxaw seetlu. Daal di ñëwaat également ci tabaski gi, muy lu am solo, tendance bi sur le marché mel ni rek am na njàqare. Li ko waral mooy xar yi, prix yi ak légumes yi ànd ak moom tax na rek kon borom kër yi ak artisan yi daal ñu ci nekk manifestation yi ñu génn benn jàpp ñaari fan ci weeru juin bi xaw na leen a tiital ba léegi daal gisagun client te xamun fan lañ jëm. Ci kanam nag dinañ ñëw muy tey ci ngoon Sénégal Brésil, muy au delà kon du prestige. Aliou Cissé, gis nga ko rek, pour le niveau du Brésil annonce kon la couleur pour ko defee ñu mën a am taxawaay bu am solo. Ñaar ñaa ngi ni muy Vinicius Junior ak kii di Sadio Mané. Tafa Diarra bi moom it gis nga ko, waykat bu mag la, 2 at a ngi nii kon gisuñ ko sur la scène. Li ko waraloon nag mooy feebar, wante delsi na moom sëñ Tafa.
Ñu dem ci Enquête.
Moom mi ngi ñëw rek ci li nga xamante ni montée en puissance influence russe ci wàllu continent bi. Ñi nag moom gis nga ko muy groupe bi ñu tuddee Wagner. Journal bi def na kon gëstu ci ñoom ak élément bi nga xamante ne clé stratégique ngir influence ñii di Kremlin, maanaam waa Russie rek fii ci Afrique. Gis nañ leen fu mel ni Centrafrique, ñu leen di tudd fële ca Mali ak yu ni mel. Ba tax na gis nga ko groupe beeg taxawaayam wàllu diplomatie ba léegi ak relation internationale, situation des droits de l'homme, gouvernement bu Sénégal kon gis nga ko rek la main tendue de l'ONU jëm kon ci Haut Commissariat des Nations Unies, ndax moom jëwriñ ji dénk wàllu affaires étrangères di Aïssata Tall Sall démb nee na kon ma nga fa woon te am na gars yi luñ soppi ci kàddu ni ñu gisee woon Sénégal. Ñetteelu mandat beeg hyper présidentialisme, justice à deux vitesses, F24 ñoom lancé nañ seen dialogue.
Le Quotidien lu mu xëyee?
Ñëw ci mbiram tabaski gi ba léegi, Yewwi Askan Wi manif à 4 jours de la tabaski, ndax ñoom danoo nekkoon le 25 bëgg na ñoo manifester. Loolu kon tax na rek face au blocus de la tabaski, tabaski googu nag ak lim mën a jur ci njeexital ak boobee manifestation, journal bi def na ci taxaw seetlu. Kii nag moo jiite Nations Unies, Antonio Guterres, respect des droits de l'homme, Nations Unies kon lu le Sénégal. Et puis gis nga ko rek, composition des déficients visuels, ñi nga xamante ni Yàlla dafa def seen i bët muuru, naka lan mën a bokkee ci yu ni mel. L'autre épreuve de l'école, ndax war nañ cee bokk. Gis nga ko mbiram braille ak yu ni mel mi ngi ci biir.
Le Soleil la ñuy dem.
Moom mi ngi ca la Macky Sall doon wuti diggante Ukraine ak Russie ba léegi. Waa Soleil delluwaat nag ci taarix, histoire, médiation quand l'histoire bégee. Dafa mel ni rek 52 ans ci ginnaaw, 52 at avant Macky Sall kon Senghor a ngi nii. Gis nga ko rek ci wàllu tàkk jàmm ak mbiram médiation, gis nga ko ci wàllu Nakba diggante 1948 49, Suez ah ca nga xamante jafe-jafe ba amoon fële ca Égypte, ba ci guerre des 6 jours, mooy conflit Israël Palestine, guerre ah groupe des quatre, Kippour, ba ci sax kano yeeg yu ni mel. Moom Senghor a ngi nii ak ñim ci doon ànd ak ci ay anciens présidents yi nga xamante ni kon ñoom ñoo nekkoon fii ci Afrique ak ci bitim réew.
Ñu dem ci Libération.
Libération moom ci leneen na ñëw, muy menace sur le projet pétrolier GTA bi nga xamante ni kon Teranga ak Kayar. Cosmos Énergie Sénégal nag moom muy société boo xamante ni gis nga ko Sénégal la nekk, tribunal bi enterré na ko, maanaam déclaré ko faillite ak yu ni mel. Chambre des procédures collectives moom moo annoncé kon la faillite personnelle de ses dirigeants, daal di constaté tamit cessation des paiements ak société bi nga xamante ni laataa ñuy ordonné liquidation ak biens yi. Insa Sakho mi nga xamante ni ñu ngi ko dañu ñëwoon mbiram syndic ak Ibrahima Mass Ndiaye, juge commissaire ak procédure bi. Li ko waral nag mooy Sonam Assurance du compagnie d'assurance bi kon moom moo leen yóbbuwoon ci yoon, ba tax na kon mbir mi daal di rek yegg foofu. Sonam sax jotoon naa bloqué lu compte Cosmos Énergie bu Sénégal, bu sukkandiku ci yéenekaay bi. Et puis délégation judiciaire ba léegi, juge deuxième cabinet mi ngi wéy di jàpp ñi nga xamante ni daal seen loxo laale na ak li naan Kopar Express nga xamante ni daana fa jaarale kañog yu ni mel. Ki ci mujj gis nga ko, waa sûreté urbaine ñi ngi ko jàppee ci aéroport international Blaise Diagne bu Dakar, muy actionnaire ba di Ibrahima Mbaye. Présenté nañ ko démb kon juge bu ñaareel bu cabinet. Ca jamono jooju ba léegi rek yàqu-yàqu yeeg manifestation bi, Alliance française ba nekk fële ca Ziguinchor moom daanaka ab dóom la nekk, ba tax na kon tëj nañ ko provisoirement, muy këru artiste yaak complètement consumé, bâtiment principal ba, théâtre verdure ba, salle de classe yi, restaurant yi, dara ak desatu fa.
Beneen yëglekaay, Tribune.
Daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni kon moom mooy les présumés coupables ah court toujours, ñi nga xamante daal danoon leen a joxoñooñ baaraamu tuuma ci nin yoree koppari Covid bi. Yéen kaay bi daal nee na ba léegi kenn gisu leen, ba tax na ay milliards Ndax dañ koo sàcc te mujjul fenn. Ab laaj na nag bu mu samp ak tamit la mujj woon ak coow li mujjoon jur. Appui F24 moom seen dialogue bi, journal bi def na ci taxaw seetlu.
Beneen journal, Walf Quotidien.
Walf moom mi ngi ñëw rek Sénégal ak croisée des chemins la daal di wax, un cycle de violence à feu continu. Ba léegi kon mbir mi daal dafa ne tekk rek, wante xamugul fan lay mujj. Ba tax na kon journal bi def ci taxaw seetlu. Waa Walf ñoom dinañ manifestation, dem saisir ambassade yi ak tamit dox ba ca palais bi ngir rek tëj gi nga xamante ni kon coupé nañ ko seen ab signal. Et puis performance yi concours général, pourquoi kon gars yi di gën a wàcc rek ci wàllu niveau bi? Ndax ren nee nañ concours général amul sax meilleur élève te résultat yi bon na lool.
Les Échos lu mu xëyee tey?
Ñëw na ci dialogue bi d'abord, muy commission politique bu dialogue national. Majorité bi posé na débat sur rek mandat des députés. Majorité bi li ñu introduire mooy possibilité de dissoudre l'Assemblée nationale avant 2 ans, mooy loo xamante ni kon dugal nañ ko ci biir dialogue bu dee nag mbiram candidature yi, ouverture de la tanière. Aliou Cissé kon gis nga ko ba léegi moom mi ngi des ci magam ñi, ñi nga xamante ni rek seen i âge jëm na ci kaw te ñu nekk ci équipe nationale bu Sénégal. Justifié na ko nag, nee na ñoom it war na leen a bàyyi parce que am na lu mën a joxe ci atum 2024. Bu ne 2024 nag, Coupe d'Afrique bi la xel di dem, soxna naata. Ak tamit moom joueurs yi nga xamante ni bëgg na ko, peu importe là où ils sont, à l'âge ou l'âge. Dafa mel ni kon fii tamit mi ngi fiy bëgg a changer avis, parce que bu njëkk daf noonu ku footballut Europe du la sélectionné, te gars yaa ngi bëgg a dem fële ci Arabie Saoudite. Xam naa moo tax mu bëgg a changer.
Bés bi Le Jour, Chérif.
Waaw, daal di ñëwaat ci li nga xamante ni kon mooy Bis bi Le Jour, dialogue du peuple ak troisième mandat beeg la justice, Walfadjri blocus le mu ni kon du F24. F24 nag mooy plateforme bi nga xamante ni moom moo ëmb kon opposition bi ci dialogue. Mouhamadou Mbodj mi koy coordonné ak ñi mu àndal ñi ngi tontu premier ministre Amadou Ba ak ses premier ministre en référence ak conférence de presse bi ñu def jeudi ba le passé. Grande manifestation prévue le 14 juillet et puis Sénégal Brésil pour la beauté du football. On espère que tey dinañ fa gis football bu rafet. Et puis ministre des Affaires étrangères ak Haut Commissariat des Nations Unies am na lu ñuy wax ci wàllu droit de l'homme.
Moo nekk ci L'As moom.
Respect des droits de l'homme, gis nga ko rek muy Haut Commissariat des Nations Unies aux droits de l'homme bi nga xamante ni kon rek nee nañ ñi ngi encensé kon Sénégal. Wute nag ak li ñu wax tamit ñoom it barki Démboo Ndiaye ci manifestation yeeg li leen tiitaloon.
Ñu dem ci Vox Populi.
F24 ñoo lancé seen dialogue, ñu tuddee ko kon dialogue du peuple, ak tamit articulé ko autour quatre thématiques kon jëm ci concertation pour rek finaliser li nga xamante ni kon moom mooy seen mémorandum bi. Et puis tamit feuille de route la ci donc prochaine équipe gouvernementale boobu. Ba tax na kon ñoom ñi nga xamante ni mooy Mamadou Mbodj ak ñi mu àndal am na luñ ci daal di wax tamit commémoration du 23 juin ak tamit gis nga ko rek marche bi nga xamante ni jàpp nañ ko ci mois de juillet. Wala diplomatie tamit, li nga xamante ni Aïssata Tall Sall bind moom juge bi ngir produire boobee décision te tamit dans un délai déterminé. Ousmane Sonko kon toujours dans les délais pour faire appel, buñ sukkandikoo journal bi. Et puis tamit position polémique jëm ci li nga xamante ni moom mooy dialogue ba léegi. Société civile bi nag joxoon nañ ci baaraamu tuuma, ndax dafa mel ni mbiram troisième candidature bu président Macky Sall, ñii di parti politique yi rawatina opposition bi dañ koo bëggoon ñu teg ko ci table dialogue bi. Mais ñii di société civile bi nee na loolu Conseil constitutionnel moo ko mën a àtte. Ba tax na kon coow li judd na foofu.
Le Témoin.
Ni paix sociale ni guerre politique, ah, drôle d'attente au Sénégal. Loolu yónnee bi daal di wax ak ay borom xam-xam yoo xamante ni kon jàngat nañ tolluwaayu Sénégal, muy Abdou Khadre Sanogo, sociologue la, l'économiste bi nga xamante ni kon mooy Mor Gassama ak naataangoom di Maysa Babou. Ñoom ñëpp daal ba ci maître Wagane Faye jàngat nañ kon tolluwaay bi nga xamante ni moom la nekk fii ci Sénégal.
Sud Quotidien lu mu xëyee tey?
Ci dialogue bi ak ñu dialogue politique autour kon des candidatures Karim Wade, Khalifa Sall ak Macky Sall. Acteurs yi ñi ngi wut rek bunt, maanaam caabi boo xamante ni mooy bunt bi. Maintenant, au lieu des articles L29, L30 du code électoral, nee na acteurs yi engagé wu nañ ci dialogue bi. Su ko defee kon rek ñu viser modification L28 relatif à l'intégration des personnes radiées sur la liste électorale yi. Kon ak tamit daal di leen wax rek bu moyen loolu tamit réhabilitation bi nga xamante ni kon ci wàllu amnistie visée par cette disposition, proposé na ñu daal di ci yokk rek li nga xamante ne mooy ci loolu grâce présidentielle. Léegi bu dul amnistie, président bi sax mën naa kon daal di réhabiliter nit. Loolu tamit ay proposition la. Commission technique bi nag ñi ngi tranché kon démb ci mardi boobu li nga xamante ni mooy posture yi ak tamit taxawaay yi nga xamante ci lan daal di taxaw. Ousmane Sonko ak Pastef nag ñoom it gis nga ko ak seen i jafe-jafe, journal bi daal na ci def taxaw seen.
Tàggat yaram ak Record.
Les deux stars kon très attendus, moom mooy Mbappé, moom it daal di ñëw rek ci mbiram Ballon d'Or beeg li nga xamante ni kon ñu ngi koy xaar ci moom ak réaction yoo xamante ni leen jawaat Ama Baldé ci wàllu làmb.
Ñu dem ci Stade, Chérif.
Ñoom ñi ngi viser l'exploit, muy les Lions bu Sénégal, Sadio Mané nag ñi mu àndal, ndax match bi nga xamante ni ñoom lañ war a ànd ak. Et puis tamit Brésil moom dafa mel ni kon mooy bête noire Les équipes africaines, ndax fu ñu leen fekk duma leen. Xanaa Maroc bi nga xamante ni barki démb moom gagné na leen, te Sénégal it Brésil mosu koo gagné. Donc match bi fi mujjoon def barki démb boo Njaay danoo témboo woon, ku nekk benn bal la dugal.
Sunu làmb la ñuy tëjee.
Kii moom nee na Ama Baldé moo gën a yomb ba rek muy Modou Lo. Ah, gis nga ko rek, mi ngi xaw a xosi le fils de Fallaye, moom mi nga xamante ni tamit sëñ Modou mi ngi wax rek na ñëw bëree.
Merci beaucoup Chérif. Ba si kanam incha Allah ñu dellu si waat ci yëglekaay yi li ñu xëyee tey jile. Alors tey Mortala dañuy bëgg a taxaw.